Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk Cheikh Ibrahima Fall Lamp moo leen di nuyu, di baalu ñëpp xaq. Waxtaan wi may bëgg a waxtaan nag, maa ngi ko jëme ci ñi nga xam ne maag ñoom ñoo bokk yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, ñuy samay mbokki taalibe. Ma sañ a laabiranteeg ñoom ca ñama ko sañ a wax, di jéggulu ñëpp àq nag. Waaye ma bëgg nun taalibe Sëñ Tuubaa yi nu xippi sunu bët xool, xam ñi ñu bëgg ak ñi ñu bañ, ak ñi nga xam ne dañuy feeñal ak cofeel ci sëriñ bi ba noppi di nëbb ak mbañeel ci biir, te mu bari lool, te dara yitteelu leen lu dul gotti sëñ bi ak ñooñ sëñ bi. Te ñun ñii di tuddoo ay taalibe kat ñoo leen ciy dimbale, ndax ñoo leen di dëggalalal seeni wax. Ma bëgg yéen samay mbokki taalibe nu delloo ci sunuy xel, xam ne ña bañoon Sëriñ Tuubaa démb ak bërki démb duñ ko bëgg mukk. Système bii nga xam ne moom lañ jàkkaar lool nag, war a jàmmaarloo ak ñoom, war a xeex ak ñoom, ñuy système boo xam ne anti murid lañu, te bari lool ci réew mi. Bari nañ xam-xam, bari nañ alal, bari nañ ay pexe, te duñ tekki seen ngemb mukk. Te seen yitte yépp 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 mooy murid boo gis muy dem na fa jëmm rekk nekk, waaye dara ci pas-pas ak pastéef bu mu nekkati ci moom. Te loolu tàmbali nañ ko, ndax dañ koy def système boo xam ne xeexum xel lay doon. Dañuy fexe ba yow murid bi dañ lay maanaam weddiloo sa bopp, weddiloo la sa kilifa, ba noppi maanaam def ci sa bopp science critique ba nga xam ne lépp lu ab sëriñ waxati ci àdduna da nga ci am xalaat. Ba sëriñ si sax dem nañ ba ñemeetu ñoo digal sax taalibe yi, ndax xaw a ragal taalibe yi tuuti. Te ab murid de démb ak barki démb la doon yitteem mooy dégg ndigalul sëñ bi rek ba jëfe ko, ak xam fan la bëgguk sëriñ bi jëm rek ba mu jëm fa. Te murid bu njëkk démb ak barki démb, sunu baay yi ak sunu maam yi, képp ku mas a wax ak ñoom wax ja safaanoo jëm ci sëriñ bi wala ñooñ sëñ bi, seen jël baa la koy wax ak seen tontu la. Dañuy bëgg Sëñ Tuubaa bëgg gu wér gu landi ba duñ ko booleeg dara, bëgg ak njabootam gi mu fi bàyyi. Mënoo bëgg sëriñ bi ba noppi te doo bëgg ak njabootam. Sëriñ bi ñim ñu fi bàyyil mooy ay doomam ak i sëtam ak i sët sëtaatam. Deeti Sëñ Tuubaa ne ci ñoom ñu leen di xoole sëriñ bi. Ñooñu nag bu ñu fexee ba doye dal leen ci sunu kanam, di weddi seeni wax ba noppi duñu ca boole ñun murid di gëm Sëñ Tuubaa. Te ñi koy def mën naa am sax luñ doon ay taalibe Sëñ Tuubaa, mën naa am sax luñ doon ay jullit. Bu ko defee loolu de mooy weddi sa bopp. Rawatina nag yow mi nga xam ne dangaa bokk ci biir nag yow biir famille bi sant Mbàkke, wala nga doon mbokkum sëriñ bi, te lépp loo xam ne lu sëriñ bi wax la wala mu wax lu ko, yaa koy njëkk a dajji. Yow sa jëm bopp, xoolal sa bopp bis boo demee ba toog palaasub ñooñu wala sa wajur toog palaasub ñooñu. Te it lépp luñ lay fay ngay mel rek la nga leble woon moo baaxul. Nan delloo si sunu xel te xam ne activiste yii yaa ngi dégg ak politiciens yii, am na ci ñoo xam ne seen yitte yëpp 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 mooy feeg nangami at ci kanam murid yi nañ yor tur wi rek, waaye bu fa Pastef nekkati, bu fa gëm nekkati. Yéen samay mbokki taalibe, ngalawaay nan leen delloo si sunuy xel te xam ne nun Sëñ Tuubaa rek lan am, moom la nu jaayanteel àdduna ak àllaaxira, jox ko sunu lépp. Te murid du tànnal boppam, murid day bëgg ab sëriñam. Murid saa bu ko sëriñam digalee da ko war a def. Te ki nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi, wax dëgg Yàlla, saa bu waxee nga weddi ko, xamal ne yow sëriñ bi ci boppam moom nga weddi, ndax moom waxee wut làmmiñam, làmmiñu sëriñ bi lay waxe. Te moom buy wax danaan sëriñ bi nee na ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yaakaar te yaakaar Sëriñ Tuubaa mu ngi leen di digal nangam, ak bépp jullit boo xam ne maanaam nangu nga mu laabire la. Waay waay waay, yow mi nga xam ne taalibeeb Sëriñ Tuubaa nga, bu la sëriñ bi digalee yow amutut yow loo cay xalaat, yow jëf rek. Ki nga xam ne jullit bu nangu laabire nga, bu sëriñ bi digalee te nga nangu ak laabireem te def ko kilifa, ba tey boole na la ci biir. Waaye yow sa jëm bopp nag, yow doo taalibeeb sëriñ bi, wala sax yow doo ab jullit sax far, yow bu sëriñ bi waxee ci boppam nag concerné wu la. Bu ko defee nag nga ne ci biti di sànni ay xeer ba noppi ñun taalibe yi yaakaar Sëriñ Tuubaa di la dëggalal loolu ngay wax, loolu de ñun ak ñàkk jom la ci ñun, Ak fecci kóllëre la ci ñun, ak wor Sëriñ Tuubaa la. Nan leen delloo si sunuy xel, nan leen delloo si sunuy xel. Gaa yi xeex bi ni xeex ak ñun xeexum xel la de, te duñ tàyyi mukk. Te liñ bëgg mooy bépp murit boo gis muy dem rek na am science critique, na fa tur wi rek nekk, waaye Pastef dootu fa ne. Murit yi nañ leen xool suñu bopp te xam ne Sëñ Tuubaa rek la ñu am. Man nag li ma gën a naqari ci àdduna mooy nun danoo yor wurus, or la nu yor, or wurus piir. Fekk benn waay bu tekkiwul dara, yorul sax weñ gu ñuul, di la wax naa la yow përëm nga yor, përëm nga yor, përëm nga yor, ba nga gëm la yow përëm nga yor, jël or ba sànni ko ci sën bi. Loolu daray àdduna jaru ko. Nañ gëm Sëñ Tubaa, yaakaar Sëñ Tubaa, doyloo Sëñ Tubaa, fonk Sëñ Tubaa, wekk Sëñ Tubaa. Ku ko fi nekkal ñuy xool sab joxoñ, boo ñu digalee ñu def, boo ñu teree ñu bàyyi. Képp kuñ xam ne nag dangaa noonu Sëriñ Tubaa ci biir réew mi, ñu xam ko ci say wax wala ci say jëfin wala ci say gaaruwaale, nun murit yépp nu boycotté la, abandonné la, embargo la, sa dara dootuñu saf, dootoo wax bañ dugg ci te dootuñ la considéré ci dara. Faaw ñun ñu delloo si waat ànd doon benn, xam ne Sëriñ Tuubaa dafa ñaanoon ne murit yépp nañ ànd doon benn. Yaa rabbi ij'alil muridina maa fi isnikal hasina wa samlej maa. Bu ko defee bu ñu teqalikoo rek nag, maanaam ku ñu jéemal manal nu. Bu fekkee ne dañuy xuloo ak a werante ñun ci suñ biir, bu suñuy noon waxee dara ñun ci suñ jëmi bopp ñoo koy dëggalal lam wax, noonu de loolu du tekki ci ñun dara lu dul wër Sëriñ Tuubaa rek. Nañ leen delloo si suñuy xel murid yi, nañ leen delloo si suñuy xel, nan xam ne sëñ bi lépp lu mu digal suñ njariñul adduna la ak àllaxira, lépp lu mu wax rek noonu la. Nun bu nu sëriñ bi waxoon ne na jël leen seen loxo yi yet ci taal bi sax, ni ko wolof di waxee dañ naan doo ko def, déedéet. Nun bu nu ko sëriñ bi waxee rek nan ko def, xam ne buñ ko jeebee sax day seddu guyyu, ndax ndigal moo nu ko def loo. Nu bëgg sëñ bi, gëm ko, wóolu ko, yaakaar ko, bañ koo jënde dara, bañu déglu activistes yi ak politiciens yi nga xam ne seen yitte yépp mooy taalibe yi dootuñu am Pastef, kilifa gu ko fi wax ñu weddi la. Nan leen xool suñu bopp mbokk yi, nan leen xool suñu bopp, nan leen defaraat suñu pas-pas, defaraat suñu bëgg ak suñu yaakaar ak doyloo Sëñ Tuubaa, yem ci moom képp te bañ ko booleeg dara. Maa ngi baalu ak ñépp nag, sama xol rek moo fees yi may gis ci internet bi fan yi, te lii bu continuer ay at ci kanam tuuti rek murid yi ñu ci bëri danañ ñàkk seenuk taalibe.